رب العالمين،
Ay fi doom boo xam ne doom bu baax. Loolu moo tax nit dafa leen war a tàmmal lu baax, dafa war a wax lu baax ci seen nopp ñu koy dégg, dafa tamit war a def comme programme yu mel ni ñuy gis mu koy def, comme ëllëg su fi nekkatul tamit ñoom seen bopp ñu koy def, ndax moo leen ko jàngal. Mu bañ loo xam ne nekkul li muy am ngërëmal boroom si kanam. Ndax ñun ñëpp nit ki, yow nit ki, sa juróom-ñaari cër yëpp dañ laa sàmmaloo, te sa njaboot bi nga xam ne moom la la Yàlla jox, Yàlla dina Kon loolu lu jar bàyyi xel la, ndax nit ay fan yu dajale la, bis bu la leere am na lu wàññeeku sa dund, yaa ngi gën a sori àdduna, yaa ngi gën a jege sa bàmmeel. Kon balaa nga fiy jóge ñu lay ñaanal, na fekk tamit nga nekkoon ci yoon bu baax, nga teg tamit si nga tàggat leen ci jàng Alxuraan, nga tàggat leen ci def lu baax, tudd Yàlla. Ndax Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul dafa wax ne ñi nga xam ne dañoo faatu, soo ñëwoon nga laaj ci nit, nga yee ko mu wuy la, nga ne ko loo bëgg ci àdduna, di lay wax ma dellu ma julli foofu ñaari rakk, ma ñëwaat, ndax li ma indi woon fi jeex na. Kon loolu di lay jàngal àdduna fi nga nekk, lépp loo fi def, yow yaa xam da ngay fanaan julli, yow yaa xam da ngay fanaan tudd Yàlla, yow yaa xam da ngay fanaan jàng Alquran, waaye bis bii la dugalee sa biir bàmmeel, loolu lépp di jeex. Ndax yow yàgg bi ngay yàgg foofu moo gën a yàgg li ngay nekkoon ci àdduna. Am na ñoo xam ne dundoo ne ay junni at, ay 200 at, ñooñu dañoo meloon sax musuñ jaar ci àdduna. Waaye yàgg mi nga xam ne yow moom sa at li ki ñuy wax bari na at, 100 at lay am, te loolu lu jafe ci jamono bi lay doon. Bi am na 1000 at, 3000 at ci biir suuf. Kon loolu da ngaa war a xam lan moo la fi indi. Ndeysaan, Seydina Omar moo nekkoon xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wuutu na yonent bi 12 at. Bi mu génne àdduna, am nit Yàlla, bi mu génne àdduna ba mu mat 10 at wala lu toll la foofu, am benn nit Yàlla koo xam ci sahaaba yi la bokk, mu gis Seydina Omar mu sol benn malaan bu weex, mu mel ne ku sangu, comme ni ngay sangu sa yaram tooy. Mun ko: Seydina Omar, yow lan la Yàlla defal? Mu ne ko bi mu jógee àdduna, bi mu faatoo ba léegi ñaata at la? Mu ne ko bi nga faatoo ba léegi 10 at la wala 12 at. Mu ne ko boobu ba léegi de ñu ngi may xisaab, maa ngi doog pare ci xisaab. Xoolal kooku ni mu ragale woon Yàlla ak dundam yépp fi mu ko jeexaloon mooy ci jaamu Yàlla.
Kon ñi nga xam ne ñun ay simple lañ war a def, ndax suñu boroom Yàlla dafa set, dafa sell. Kon yow nit ki moo def loo xam ne lu dul ngërëmal sa boroom si xaj, waaye nag dangay jéem ba fi sa doole yem. Dañuy suñu boroom wax Alquran, képp koo xam ne ragal na Yàlla, mu tere bakkanam bànneex, kooku lan lañ koy faye? Muy aljanna. Wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa nahaa nafsa anil hawa fa inna aljannata ma'wa. Képp koo xam ne not na bakkan, mu ragal Yàlla, mu xeex ak boppam, loolu suñu borom lan la koy fay? Dañ koy fay aljanna. Aljanna lan lay tekki? Mooy suñu borom aljanna ngërëmal suñu borom la. Te képp koo xam ne defal na la li nga bëgg, mu bégloo la, dangay wut li nga gën a bëgg nga jox ko ko. Kon nit ki dafa war a góorgóorlu, mu xam ne ñi nga xam ne ñoo fi jóge, jógewul ñu yóbbu seen bopp, dañoo dem ba jeexal, ñu jóge dem. Kon yow mi nga xam ne yaa des, yaa fekkal la war a def sa dund bi, bis dina ñëw, di nga bëgg nooy, doo nooy, di nga bëgg taxaw, doo taxaw, di nga bëgg yëkkat sa loxo, doo ko mën a gis. Loolu nag balaa muy ñëw nag, dangaa war a profité sa temps bi nga am, ndax temps jamono lu jafe la. Tey loolu am na koo xam ne tey mu ngi biir hôpital, mënul mooy waaye mu def daal ñu dimbali ko. Yàlla fu la neex tey nga dem. Kon nit ki war a wéet nga xalaat bu jóge parce que ci lan la fi indi, ndax Yàlla dana fay indi ngay wut, ngay denc, ngay def lu la neex. Déedéet. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sàkk ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon boobu balaa nag ngay dem ba doo mun yooyu nag, da nga war a profité ci sa dund ba ëllëg bis biñ lay dugal sa biir bàmmeel, nga tasanteeg yërmande sa borom. Ndax nit mun dara, nit su xoolee fi muy jóge ak fi muy mucc, ragal Yàlla rek la war def ci xelam ak ci xolam. Kon nit fi mu toll rek dafa war a xam lan mooy ko. Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nit ñi suñu demoon ba ñu dugg aljanna, ñu laaj leen, li nga laaj leen ñoom lan la ñuy rëcc. Li ñuy rëcc mooy bis fi ñu toogoon te defuñ foofu jaamu Yàlla pour ñu mën a jege seen borom. Ndax da ngay gis ay maratib, ay maqaam yoo xam ne soo defoon lii tey lii da koy am, waaye lan moo tere amoon jamono boobu lii nga doon def, te loolu nekkul loo xam ne moo lay tax jege sa borom. Kon nit ki dafa war a góorgóorlu fu mu toll. Dafa am benn borom xam-xam ni kaa laaj, mu ne soo demee ci téere bi ñuy wax Daqaa'iqul Axbaar, mu ne suñu borom dina dindi mbindeef yi yépp ci kaw suuf, boo des ñeenti malaaka yi nga xam ne ñoo yor ñoo yenu arsh, ak malaaka yi nga xam ne ki nga xam ne moo garde safara ak ki nga xam ne moo muy garde aljanna. Des Jibril, Mikaayil, Azrail, Asrafil ak seytaan. Borom xam-xam boobu nee na Suñu Boroom wax Azraïl muy malakul mawt, mu ne ko: dama bëgg tey mbindeef yépp, amul kenn ku ñëw ci kaw suuf, ñoom ñépp ñëw ci biir suuf, te man maa des ak yéen. Dama bëgg nga jëlal ma ruux Jibril, Mikaayil, Asrafil ak Ridwaan ak Malik ak ñi nga xam ne ñoo yor arsh ñëpp, na nga jël seen ruux ñoom ñëpp, malakul mawt jël ko. Des seytaan, des Azraïl muy malakul mawt. Suñu Boroom mu ne Azraïl: demal jëlal ma ruux seytaan. Nee nañ boobu seytaan dina tiit, mu daw dem penk, fekk foofu malakul mawt mu taxaw. Mu dem soowu, bët gànnaar, saalum, bët saalum, fépp day fekk malakul mawt taxaw foofu. Malakul mawt nag mu ne seytaan: yow nag tey muy sa bis. Mu indaale ay càllala yoo xam ne mot na 70 càllala wala 70,000 càllala yoo xam ne ci jahannama lañ ko jiyee, moom la ñuy dindee rox Iblis mi nga xam ne lépp lu doomu aadama sàggan rek moom tamit mu ngi ci. Mu dee. Nee na bis boobu su seytaan di dee, su yuuxoo, borom xam-xam yi nee nañ su nit ñi dundoon, suñ déggoon yuuxu boobu, ñoom ñëpp dañuy faatu, des suñu Boroom ak malakul mawt. Suñu Boroom mu ne malakul mawt: ah, man de maa waxoon lépp lu dund dina dee, lépp lu tooyoon dina wow, te man maay ki nga xam ne duma dee mukk. Mu ne ko kon nag malakul mawt, yaa doon jël ruux yi, kon yow tamit damaa bëgg nga jël sa ruux. Waaye bés boobu su koy jël ci boppam day wax: man de su ma xamoon dee nii la méttee, kon ummati Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dinaa leen def ndànk. Nee na bis boobu malakul mawt dina yuuxu yuuxu boo xam ne su nit ñi dundoon, suñ ko déggee ñëpp dañuy faatu, des Yàlla kenn. Nee na bis boobu suñu Borom bàkk mu ne: limanil mulkul yawm? Mu tontul boppam. Su waxee limanil mulkul yawm, kenn tontu, ñëpp ne cell, ñëpp ñu ci biir suuf. Mu tontul boppam, mu ne lillahi waahidil qahhaar, moom Yàlla. Nee nañ 40 at suñu Borom di bàkk, di wax limanil mulkul yawm, kenn du tontu. Mu tontul boppam mu lillahi waahidil qahhaar. Ak ñi doon wax ak ñi doon wax ñoo moom, ak ñi doon wax ñooy def ñooy dindi, kenn du tontu. Kon loolu bis boobu képp ku koy xalaat, nga xalaat bis boobu yow fan ngay nekk, waroo sàggane sa dund, waroo sàggane sa dund. Danga war a xool lépp lu lay may ngay jege sa Boroom, danga kaa war a jéem di def, danga kaa war a jéem di def. Nga xam ne aduna bi li Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon, mabaasi wa qiyaami saa hakada, sama ñëw ak bisu pencu ak bis pencu mu ngi mel ne sama ñaari baaraam yi ci diggante. Kon yow nit ki, bul sàggane sa dund, bul sàggane sa dund. Soo sàgganee sa dund, bis ñëw du jooy te doo am koo xam ne moo lay dimbali, mu lay noppil. Kon nan nga war a def? Da ngaa war a tax ko jaamu Yàlla, da ngaa war a xool ku lay teete jëmale ci Yàlla, da ngaa war a xool koo xam ne da lay wax yoon bi de soo ko toppee muy yoon bi jëm ci suñu Borom. Yoon bi jëm ci Yàlla benn yoon la, waaye yoon bi jëm ci seytaan yoon yu bari la, yoon yu bari la.
Waaye Yàlla benn yoon moo jëm ci moom, mooy yoon siraatal mustaqim. Waaye nag nga ñaan tamit Yàlla dina dimbali, dina dimbali nga mën a sax ci jaamu Yàlla. Ndax am na ñoo xam ne dinañ jaamu Yàlla, waaye nag nañu xam ne foo taxaw ngay jaamu Yàlla, nañu xam ne seytaan bi taxaw sa wet di xool lan lay def bu génn la ci jaamu Yàlla boobu. Ndax moom dafa ñaan Yàlla bu dugg ba bis bi jege, mu ne ñëpp nag dinaa leen yóbbu. Képp koo xam ne jël nga yoon bu baax, dinaa taxaw sa kanam, doo dem. Képp koo xam ne jël nga yoon bu baax, yow moom leer na la leer ne seytaan mu sa kanam di xool lan lay def bu génn la ci loolu. Waaye nag Yàlla mënu ko, ñi nga xam ne dañ leen tànn, ñi nga xam ne dañ leen tànn ci azal, doo leen mënal dara. Kon yow nit ki da ngay jéem a def sa bopp, ñi nga xam ne Yàlla daf leen tànnoon ci nga bokk, nga taxaw nag nga jëfe ko. Saaba yi nga xam ne yéen sax dafa ñi ñëw, ñi nga xam ne yéen sallam dafa leen seedeel ñi ay nit aljanna lañ. Seydina Abu Bakr bi mu ko déggee mu bokk ci, dafa génn bépp tànnaram bu nekk Madina, taxaw na fa julli. Ñu ne ko yow li ngay def te yéen sallam seedeel la aljanna, mu ne ah, damaa xamul ndax yonent bi tax na ko foo xam ne li ci def jox naa ko. Loolu mooy am tawhiid, loolu mooy bëgg Yàlla, loolu mooy bëgg jaam Yàlla. Ndax Yàlla dafa set, set boo xam ne ngay gën a jaamu Yàlla, ngay gën a set, ngay gën a bëgg Yàlla, ngay gën tamit Yàlla dana wulli ay secret yoo xam ne dootoo noppal. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba da doon noppal? Déedéet. Li ko Yàlla woon moom talatul noppal. Ndax Cheikh Abdourahmane Mbacké da doon noppal? Déedéet. Su ñëwee fajar si jàkk ji, su toogee julli, toog, tudd Yàlla, jàng Alquran, di jàng xasida, di julli seen sallam ba jant bi feeñ, mu naafila, toogaat, jaamu Yàlla yi ñëw, mu ñaanal leen, ñi muy may, may leen, mu doog a delluwaat ci bërëbam, continué waat jaamu Yàlla. Ndax am na Yàlla am na lu ko woon loo xam ne talatoo nga toll, bëggatoo dara ci àdduna. Lan nga bëgg? Yow sa dund yëpp dañ koy bëgg jeexal ci Yàlla. Waaye loolu balaa nga fay àgg na xeex bu métti la, ndax da ngay xeex ak ñett, da ngay xeex ak sa bakkan, da ngay xeex ak sa bànneex, da ngay xeex ak seytaan, te seytaan ak bakkanam bànneex ñooy ànd. Mooy sa bakkan, mooy sa bànneex, mooy seytaan. Te suñu Borom daf ñu wax ci Alquran: "Inna shaytaana lakum aduwwun fattaxizuuhu aduwwan." Seytaan seen noon la, def nañ ko noonu. Innama alxayaatu dunya laibun wa lahwun. Suñu Borom wax ci Alquran, dund àdduna foo kese la ak bànneex la. Kon loolu nit ki da kaa war a moytu. Dafa war a xool dundam, mu xool lu mu jàll ak fi mu toll, lan la ci def. Ndeysaan, dafa am benn shaa'ir boo xam ne dafa jékki-jékki mu ne: "Al yawma abki." Dafa am benn shaa'ir boo xam ne dafa wax ne: "Al yawma abki ala ma faatani ashan wa hal yufiidu bukaa'i min abki." Dafa wax ne tey damaa jooy li nga xam ne weesu na, te leer na ma li weesu def ma ci li ci waroon def. Mu ne nag jooy may jooy ndax am na lu may jëriñ. Mu ni: "Wa xasrataahu li umrin daa aktharu wal waylu in kaana baaqi ka maadi." Mu ni man damaa perte ndax sama dund am na lu bari loo xam ne dafa jàll, te damaa ragal li des ci dund bi mel noonu. Dafa mel ne keneen moo ko mooy al umru yamdi wal xaqiqatu ma tara. Mu ne ko waaw, dund jàll na, dëgg-dëgg loo gis si dund? Mu ne ko anal xayaat qasiratun wa saraab. Mu ne ko dund lu gàtt la, dafa mel ne nga jël benn ndox rek nga naan. Mu ne ko dund Lu gàtt la. Soo fi deful li ci war def rek, na la leer ne bis di nga am, bis dina ñëw dañ koy rëccu. Bis dina ñëw dañ koy rëccu. Te nit ki fu mu toll rek dafa war a xool lan lay def ak lay def ba jubóo boroom. Bis boo jubóo sa boroom nag, xamal ne yow seytaan moom ay noon ngeen, ndax Yàlla ak seytaan jubóo. Kon nga xam ne bis boo jubóo Yàlla ngay def li neex Yàlla, xamal seytaan moom sa noon la, te xamoo fan la la féete, fu mu toll mu lay bëgg a yàqal, fi mu toll mu xool lan lay def bon mu la yàqal. Te koo xam ne bu la bàyyi ba mu nekk ci sukuraat ñëw dina wax weddil defal lii, bis boobu soo am tawhiid bu dëgër, dañ koy war lool. Kon nañ gën sax ci jaamu Yàlla, ndax nit Yàlla yi nga xam ne jaar nañu fi jàll, wane nañu yoon bi, wane nañ lu bari, bàyyi nañ lu bari, ndax la ndax seen noot seen bakkan, noot seen baneex, ñoo mënoon ñu mënoon jubóog seen borom. Kon nag nga war a jullit nga, gannaaw ba nga gëmee Yàlla ba pare, nga nekk ci biir islam, nga jàng, nga am tawhiid bu wér. Kon da ngaa war a taxaw boo xam ne rek ngay jéem a defar sa bopp, ngay jéem a xeexal sa bopp, ngay jéem a xeexal sa bànneex. Te mu di ko wax, di wax ne bakkan su ñëwee ci yow bëgg nga def dara, soo ko deful du la may jàmm. Balaa mu lay may jàmm rek nga def li mu bëgg, fekk na dañ koy xalaat nga kooku def fii dara, mais yow ñeme woo ko def, da day ci bañ loo bakkan. Waaye toujours yaa ngi xalaat lan la koy def, du seytaan moo koy def, xamal sa bakkan moo koy def. Waaye seytaan moom su la def loo dara, soo defee baax na, soo deful de waa dara buntu mu ko tax doo jaar. Dina dugg buntu loo xam ne jaamu Yàlla la, nga def ko ba pare, mun nga si lor sa bopp wala mun nga si yi loo xam ne bokkul ak jaamu Yàlla. Kon jaamu Yàlla am na leneen lu si laxas. Kon loolu moo tax ñuy wax lépp rek def ko ci ixlaas, nga sellal ko. Soo xoolee loolu rek muy li ñuy wax tasawuf, loolu mooy tasawuf, muy ixlaas, muy lépp looy def rek, li ngay def lépp lépp fi muy mujj lépp, yow li ngay def Yàlla moo tax muy def, defoo ko daal sa bëgg àdduna, defoo ko daal, li ngay def Yàlla moo tax muy def. Kon nañ ngeen góorgóorlu bu baax, nañ ngeen góorgóorlu bu baax jamono, ñu xam ne jaamu Yàlla rek moo fi nekk. Nit lépp lu xamul ci diine naka laaj, mu ci rus dara. Tey boo bëggoon dara ci àdduna, loo xam ne lu jëm ci àdduna dina la jaral lu ne nga def ko ba am ko. Su dee da ngaa war a laajte ba am ko, da ngay laaj. Su dee da ngaa war a tukki ba am ko, da ngay tukki. Kon loo xam ne nag ci jaamu Yàlla, balaa nga jaamu Yàlla da nga war a xam. Sëñ Bamba dafa wax ne yàqu bi ak ibaada. Da ngay yomb ci xam ak jaamu Yàlla, ñaari yooyu moo nekk. Da ngay xam ba pare jaamu Yàlla. Dañoo wax ne dafa am koo xam ne borom xam-xam la woon, mu tëdd nelaw, koo xam ne xamul dara di taxaw di julli. Seytaan bi mu ñëwee moom dafa toog ci ki nga xam ne moom mooy borom xam-xam bi, mu ñëw ci moom. Am benn nit Yàlla gis ko mun ko yow, loolu ñëwee ci kuy nelaw nga toog ci moom, nga bàyyi ci jaamu Yàlla, ko ci jaamu Yàlla xamul dara li mu def. Waaye kuy nelaw damaa bañ yàqal nga ni borom xam-xam bi ñëw bi def laa julli. Kon nit ki tamit su nekkee julli tamit day xool li nga xam ne moom mooy tax mu jubóo boroomam, li nga xam ne moom mooy tax lan lay def ba julli, lan lay def ba lépp loo xam ne da ngaa yittewoo ci loo xam ne farat la ci julli, mu xam ko, mu bañ cee rus def dara. Kon nit ki fi mu toll rek na gën a góorgóorlu bu Bu baax. Xanaa ñu waajal waxtu bi rek, ñu julli, ñu continué waat, ñu tëj. Incha Allah, jàng nañu xaami kaay yi, ñu def xatma bi, ñu def ñaan, ñu yeewu, incha Allah rabbi.